7h40, sunu gan Moussa Thiaré, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges Déthié Diop. Moussa Thiaré, yow yaay njiit, président Fédération sénégalaise des associations de personnes handicapées, yaa fa wuutu Yatma Fall, noonu la.
Ah kay, dëgg la.
Mi ngi noonu, loolu de leçon la, alternance ci yéen ah.
Waaw, def nañu daanaka mooy ñaareelu alternance, parce que Yatma mi ngi remplacé Serigne Laba Cissé Diop en 2015, en 2022 ma succédé Yatma Fall.
Ñu ngi ci semaine bi ñu jagleel ñiy dund ak laago ci Sénégal, semaine nationale, mu wuutu dimanche journée internationale bi nga xam ni àddina gépp la ñu jagleel ñi nga xam dañuy dund ak laago. Renati ñaxtooti ci yéen ci yu bëri yu ngeen bëgg ñu yembal ko ci réew mi, bawoo ci kilifa yi, gënal seen dundin. Yuñ ci def ak yan moo ci manqué ba léegi?
Waaw, d'abord dama lay gërëm, sant la, sant Georges Déthié Diop, nuyu auditeur ak auditrice su rajo Futurs Médias, wax ne comme ni nga ko waxee, dimanche bi passé la ñu doon célébrer Journée internationale des personnes handicapées ci àdduna wërngal këpp. Bés boobu di muy bés bu ama am solo pour waylaago yi, waaye itam pour seeni mbokk ak askan wi yëpp, ndax dañ ci léeg-léeg adressé ñaari point. Bu ci njëkk bi mooy nekkin waylaago yi, naka la fa demee, ndax ñu ngi sàmmoonteeg seeni àq ak seeni yelleef. Ñaareel bi mooy itam dal di fexe ba ñoŋal wala boog wone seeni xarañte, ndax ku ne xam ne ni buñ ne woylaago, lu ci ëpp nit ñi dañuy teg baaraam ci yow li nga mënul. Kon ci noonu ñu célébrer ko, nekk ci également semaine bi. Ma fàttali ne activité yi des na, même si am na activité yoo xam ne xam naa dinañ ko supprimer ndax ay problème mu budget, mais des na foire inclusive bi nga xam ne dañuy wone foofu li nga xam ne woylaago yi ñu ngi koy def, muy ci ay liggéey, muy ay transformation fruits et légumes, muy ay dàll yu ñuy defar, bref, yooyu daal activité. Ci càmbar nag, li ñu des, li ñu def pour Sénégal ak woylaago yi mooy li nga xam ne moo nekkoon suñuy jàmbat te ñu dëxëñ ko ci loi d'orientation sociale. Ci loi d'orientation sociale boobu, booy xool jamono ji ñu toll tembe, def nañ 72 000 cartes d'égalité des chances. Kon côté boobu am na yokkute ci réalisation carte d'égalité des chances yooyu.
Mais est-ce que loolu néewut?
Ah kay, néew na, néew na lool boo xoolee lim bi nga xam ne moom la woylaago yi toll ci Sénégal, ndax donte d'accord ñu ci statistiques yi, ndax waa OMS, Organisation mondiale de la santé, ñu ngi leen di estimer à 16,5 % ci population bi, te loolu boo koy xayma jege na 2 millions ak genn wàll. Booba nag ANSD, muy Agence nationale pour la statistique et la démographie, nee na ci recensement 2013 5,9 la, daanaka muy 800 000 personnes. Xam nga, gis ngeen différence bi am. Waaye lu mu ci mën a doon, lim bi ñu joxe ci carte d'égalité des chances tuuti na, ndax xam nga 72,000 boo ko amee ci lu lim bu toll noonu, te sax normalement en 2023 ñu waroon a nekk 110 000, mooy 110,000. Kon gis nga ne différence bi néew na, wante nag am na jéego aussi, loolu dañu koy rafetlu, mais insister ci ñu bàyyi xel ne doon na baax nag woylaago bu ci mën a nekk mu am loolu ñuy tuddee carte d'égalité des chances. Ndax nag
Est-ce que carte d'égalité des chances, mën nga ñu faram-fàcceel luy njariñ la?
Waaw, d'abord carte d'égalité des chances daanaka mën nañu wax ne beneen carte d'identité la, mais carte d'identité boo xam ne pour woylaago bi kese la. Carte d'identité nationale dafa am pour citoyen yépp, waylaago yi am ci, am seen carte d'égalité des chances, muy seen carte d'identité. Li ko tax a jóg ñaari mbir la principalement. Bu ci njëkk mooy naka la ñuy def ba xayma leen, maanaam benn fonction bu njëkk bi mooy fonction d'identification, xam waylaago yi ñaata lañu ci réew mi, fan la ñu nekk si localisation, Ñaata góor, ñaata jigéen, ñaata xale, parce que loolu dina tax nga xam, nga am données statistiques yi mun a tax nga jox leen jumtuwaay yeeg ressources yi ñuy soxla. Boobu mooy fonction bu njëkk. Beneen bi mooy ci wàllu service bi. Carte bi dafa viser gën gaa néew juróom-ñetti service, te mu bokk ci ay wàllu wér-gu-yaram, mu bokk ci li nga xam ne mooy dem beeg dikk bi, formation, et cetera. Mais nga gis ne yooyu yëpp nag am na jéego yuñ ci def, comme ni ma doon wax sànq, parce que bourse de sécurité familiale aussi ñu ngi toll ci 64 000 jamono ji ñu nekk nii. Donte bourse de sécurité familiale boobu, à chaque fois damay wax ni bu ñu nee ñi amee 35 000, muy 7000, waaye laago bi war na faa am 10 000, ndax ñun dañoo am ay besoins spécifiques. Léeg-léeg nga soxla ku lay puus, léeg-léeg nga soxla ku jàpp sa loxo ak yu mel noonu, te ñooñu ñëpp nag am na lu leen war. Loolu moo tax ñuy insister souvent ci loolu. Mais comme li may wax nag, défi bu gën a vraiment, li gën a am solo pour ñun mooy benn, carte d'égalité des chances bi ñëpp am ko; ñaar, service yi nga xam ne visé nañ ko aussi mu nekk ay service yu effectif, maanaam ñu mun ko jëmmal muñ ko defee.
Yan service ñoo effectif gul ba léegi te ñu visé ko ci carte d'égalité des chances?
Bon, daanaka bëri na, parce que benn bi nga xam ne moom la ñu am muy hologramme bu ñu def ci carte ñi am carte bi, te muy li nga xam ni mooy santé. Foofu xam nga ñu ngi koy jaar ci couverture maladie universelle, enrôlement beeg yooyu. Boobu mun nañ wax ne am na. Boo demee ci wàllu dem beeg dikk bi également, gis nañu ne Dakar Dem Dikk dina am na ay gratuité yoo xam ne mi ngi koy defal way laago yi, waaye loolu aussi biir Dakar la yem. Te xam nga
Ci naka dugg ci car bi doo fay?
Waaw, dugg ci car bi doo fay. Dafa am beneen carte boo xam ne dañ la koy laaj en plus de carte d'égalité bi, boo xam ne da ngay mën a dugg ci car bi doo fay. Waaye xam nga aussi way laago yi yemuñu Dakar kese. C'est vrai que am na Sénégal Dem Dikk, mais ñun sax dañoo pousser réflexion bi ba mu gën a sori, ndax même bu car bi gratuité, bu fekkente ne yow pousse-pousse nga yor te mënoo ci yéeg, daanaka du am njeexital ci woy laago bi. Moo tax ñun dañuy insister beaucoup ci accessibilité bi, ba nga xam ne car yi aussi bu ñu ñëwee nañu bàyyi xel ne comme TER bi.
Normalement car yi dafa waroon am ci bunt bi luy mu mën a teg pousse-pousse bi pour mu yéeg normal, bañ am benn jafe-jafe.
Mu am rampe. Car bi dafa war a am rampe. Car bi, boo duggee ci biir fi ñuy demander arrêt, war na am ay tomb yooyu ñuy tuddee braille. Car bi également war na mun a am benn écran boo xam ne da ciy bind arrêt yi en même temps di ko wax, pour ñi nga xam ne par exemple du ñu dégg, waaye dinañ mën a lire ci arrêt bi ngay toll ak yu mel noonu. Ñi nga xam ne du ñu gis dinañu dégg mu ne fii arrêt Diamaguène la wala arrêt Pikine la, comme TER bi boo ci duggee nu muy def.
Gis nañ banques yi ak supermarché yi, ñoom ñu ngi góorgóorlu ci wàllu woowu, am nañu rampe boo xam ni mën nga cee teg pousse-pousse dugg normal.
Waaw, am na fi ay.
Ak yeneen service xëy na peut-être.
Waaw.
Am def effort bi di jéem a góorgóorlu ci loolu, waaye des na.
Waaw, desandi na, desandi na, parce que boo xoolee nag, maanaam endroit yi nga xam ne ñoom ñooy recevoir public, xam nga suñu loi yeeg règlement yu ci bëri dañu ne dañu war a fexe ba public bi nu mu mën a mel, nga war a mun a accéder foofu, parce que service ya fa nekk nit ñee koy jëfandikoo. Te ci nit ñooñu def ci am ñoo xam ne ci pousse-pousse la ñu toog, ñii duñu dégg, ñii duñu gis, et cetera. Donc am na ñuy def ay effort sincèrement, mais des na lu bëree bëree. Te des boobu également, léeg-léeg li koy waral mooy ni nit ñi jàppee laago, parce que dañu jàpp ne rek boo nee woy laago, certainement ku ñu war a assister la, ku ñu war a dimbali la, koo xam ne daal daanaka da nga war a toog rek ñu lay defal, alors que loolu nu ma tuddati taxul nit ki jóg. Nit ku nekk da nga am ay besoin, nañ la jéem a accompagner ci besoin yi nga am. Te comme ni ma koy faral di waxee également, nañuy faral léeg-léeg di dut baaraam ci li nga xam ne ñun mën nañu ko def, muy ay connaissances, muy ay compétences, muy ay capacités yu ñu am, te bañ a toog rek di xool ni diw mënul lii, diw mënul lii, parce que nit ku nekk aussi am na loo tële. Te bu ñëpp jàppee ci, bu ñëpp maanaam considéré li ñu mën, bu boobaa nag daañu avancer bu baax a baax. Te da ngay gis ne suñu avancement aussi mooy avancement réew mi, parce que lu ñu mën a wax, développement Sénégal doo ko mën a tudd fekk am na ñu des gannaaw, parce que loolu moom am na benn président Amérique bu ko doon wax, daanaka booy natt suuxatum réew muy développement.
Da nga koy xoolee ci ni mu ko waxee, les populations, la prise en charge de ces populations les plus démunies. D'ailleurs, waaw.
Dem ci wàllu woowu, on sait que yéen a ngi doon sakku ñu promettre leen ko aussi discrimination positive ci wàllum xëy, surtout ci biir fonction publique, par rapport à ñi nga xamante ne ñoom ñooy les personnes vivant avec un handicap. Est-ce que volonté boobu wala boog seen càkkutéef googu, est-ce que gis ngeen ci ab volonté ci ñi nga xamante ne ñoo jiite réew mi?
Waaw, volonté am na, mais d'abord dama bëgg a préciser ne souvent dañuy wax personne vivant avec un handicap. Bon, dañuy faral di wax ne ñun, on ne vit pas avec un handicap, parce que boo ñu adressé noonu, boo ñu comprendre noonu, dafay mel ni handicap feebar la, alors que feebar mën na andi handicap. Mais c'est-à-dire que handicap processus la boo xam ne mën na jóge ci des problèmes de santé, mu nekk la maladie. Buñ ko traité wul, mun na wàcc ci li ñu tuddee déficience. Déficience mooy nga ñàkk a gis, wala nga ñàkk a mën a dox, wala nga ñàkk a mën a dégg. Mais ba léegi loolu taxu sax ñuy wax handicap. Déficience boobu, boo ko jëlul en charge, moo lay andi li ñuy tuddee limitation d'activité, maanaam nga war a bëgg a dox, munoo dox, nga war a bëgg a lire, mënuloo lire. Loolu yëpp boo ko considéré nag, moo lay yóbbu ci restriction à la participation, mooy wàññi sa bokkin ci askan wi. Te wàññi boobu léeg-léeg mooy nga war a jàngi, munoo jàngi, nga war a liggéey, war munoo liggéey, et cetera, et cetera. Ci wàllu liggéey, ma wax ni article 29 de la loi d'orientation sociale dafa ne ci xëy mi 15%, maanaam 100 boo jël 15 yi dañ ko war a jagleel way laago ci recrutement yi am ci fonction publique ak même ci secteur privé bi. Waaye da ngay gis ne recrutement yi naam am na, am na ay effort yu ñu ci def, waaye nag 15% yi moom, wax dëgg fa Yàlla, àggaguñu fa, des na lu bëree bëree bëree.
15% ci public wala ci privé?
Ñaari yëpp la.
Privé gi dafa mel ni privé gi, est-ce que public bi tanewu leen?
Ah kay, booy xool public bi moo tane privé bi, ndax privé bi, xam nga, léegoo léegi lu ñuy jàpp mooy tey bu recrutement de am déjà, boo xoolee processus de recrutement bi rek, dafay éliminer personnes handicapées yu bëri. Am na ci ñoo bëri ñoo xam ne dañoo jàng ba ami doctorat ki master ak yu mel noonu, déposer seeni dossier de candidature, présenter profil bu baax, ñu woo la entretien, nga agsi, peut-être RFM la, pousse-pousse nga yor, mënoo yëg quatrième étage pour def entretien bi.
Waaw, yaa ngi ñuy sànni xeer.
Waaw, te Babacar Fall nanguwul wàcc ci suuf, parce que bu doon mënoon na wàcc ci suuf fekk la ci Yooyu yëpp Du dëgg?
Wax nga dëgg. D'accord nañ.
Yooyu yëpp fekku la ci. Beneen bi, nit ki dina ñëw ak profil am ba ñëw mu baax, waaye ñëw gis ko ne ko yow la, mu ne waa dinaa la woowaat ba biig ba sànq. Léegi nag loolu yëpp booy xool, li koy waral mooy daanaka chef d'entreprise yeeg employeurs yi dañu jàpp ne bu ma jëlee way laago, dafay am ay coûts supplémentaires yoo xam ne dama koy def pour mun a andi ay modifications ci sama entreprise pour que moo mun mu mun def liggéey bi, wala boog kii bu ma ko recruter, amaana man sama productivité mën na wàññeeku. Mais loolu yëpp ay njort la, ay njort yoo xam ne c'est pas fondé, parce que gis nañ fi way laago yi dañuy liggéey, mën nañ ko, wane nañ ko, prouvé nañ ko. Ku jàng ba am doctorat, nekk comptable, nekk ingénieur ak yu mel noonu. Est-ce que xam ngeen ne par exemple am na ñuy defar site web te ay silmaxa lañu? Donc bu dee njàng mi moom am na fi, xam-xam bi am na fi, mais léeg-léeg entre employeurs yi amuñu kóolute lool, parce que mooy li ma joxe léegi. Léegi nag li koy war di li ko ñun lu ñuy def mooy à chaque fois dañuy préciser que ne loolu discrimination fondée sur le handicap la, te loolu yoon def ko dàq. Kon ñu bàyyi xel bu baax ne naam, waylaago bi soxla na accompagnement, léeg-léeg mu nekk un accompagnement spécifique, waaye loolu dafa bokk ci ay àqam ak yelleefam. Te nga employé ko moo gën ngay wut loo koy may ak nangam ak nangam, parce que de toute façon mënoo continuer di ko may éternellement xaalis wala leneen ak leneen. Te ku ne na sañ nga ne am naa soxla, làmb sama poche, fajal ko sama bopp. Loolu moom ñun ñëpp loolu la ñuy wër.
Loolu day tax sax ñu dugg ci mbirum yalwaan gi. Est-ce que seeni programme, yéen association, fédération association des personnes vivant avec un handicap, yéen a ngi liggéey bu baax ci wàññi yalwaan gi ci mbedd mi ci ñi nga xam dañoo amee laago?
Waaw, aha kay, ñu ngi ciy liggéey bu baax, mais d'abord dama bëgg a préciser ne liy wàññi yelwaan bi ca kaw lay jóge. Maanaam liy wàññi yelwaan bi mooy bu ñu dee naal ay politique, muy politique éducative, muy politique de santé, muy politique d'emploi, bu mu ci mën a nekk, ñu bàyyi xel ne Ca mission yu njëkk ya lañ war a dugal laago yi. Bu ko defee dana am njeexital ca mise en œuvre ba, parce que dinañ ko mën a gis ci budget yi. Loolu moo mën a tax daanaka li nga xam ne moom mooy exclusion bi am mu deñ.
Mais est-ce que ci wàll woowu ñi féetewoo ci kaw teg nañ dara ci seen i loxo, surtout ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy yelwaan ci mbedd yi, au même moment ñu naan dañu bëgg a jeexal yelwaan ci mbedd ñi, kilifa yi, surtout ci gone yi?
Waaw, xam nga am na bourse de sécurité familiale. Xam nga loolu aussi que ku ne xam nga ne bourse de sécurité familiale vraiment am na fi. Am na aussi yeneen peut-être xeetu ndimbal yoo xam ne nit ñaa ngi koy def.
Waaw, bourse bi itam ay 35 000.
Waaw.
3 weer yu ne, xaw ma 4 weer yu ne, vraiment fajul dara.
Ak seeraayu dund gi.
Waaw.
Waaw, loolu moom yéen a ko waxal seen bopp. Kon xam nga ne, mais li ma bëgg préciser foofu aussi mooy gis nga ñiy yelwaan du seen teyaayu bakkan, du maanaam du lu leen neex. Ñoom bu ñu sañoon ñu financer leen ay projet, moo xam boutique la, moo xam transformation, moo xam lu mu doon ci li ñu xarañ daal, ñu financer leen foofu, ñu toog seen i kër daal di faj seen i soxla.
Yelwaan bi dafa am ay risques aussi, parce que am na ci ñoo xam ne bu ñu bëggee def ay yëfi xam-xam yu ñuul, nee nañu dañ leen di tegtal ñu jaare ko ci ñi amee laago. Loolu itam mbaa yéen a ngi koy xeex bu baax?
Waaw, ñun moom déjà ñu ngi sensibiliser ñëpp, sensibiliser suñu mbokk way laago yi, di fàttali ne encore une fois ñàkk pexe moo tax ñu koy def. Sensibiliser aussi communauté bi pour wax ne dafa am ay gëm-gëm yoo xam ne ay construction sociale yu yàgg a yàgg lañu, te ci loolu ay wàllu sarax yi ci la bokk. Mais nag il faut aussi ñu préciser benn mbir, c'est-à-dire que la charité, c'est une motivation humaine, c'est-à-dire que mook nit ñoo ànd. Fii ne nii yow da ngay gént ñu ne la waaw, da nga gént nga da nga war a sarax, ñu ne la bon, boo tourné ci angle bi ñaari silmaxa yi ngay njëkk a dajeel moom nga, et cetera. Genre yooyu nit ñoo ko gëm ba nga xam ne buñ ko deful sax du ñu nekk. Léegi nag loolu du loolu mooy suuxat nit ñi, du yelwaan beeg sarax bi mooy tax nit ñi développé. Wala boog xanaa sarax bi ñu def ko genre zakat, gën ko organiser de sorte que bu vendredi jotee wala période koor jot, ñu mun dajale ñi fi am barke yu mel noonu, mun a dajale ay sommes yu conséquentes, jox ko nit ñi, au moins nga mën a am dundu atum lëmm. Loolu sax on peut comprendre. Mais li wér te wóor daal te di mooy faj loolu nga xam ne mooy yelwaan bi, mooy ñu d'abord dugal besoin personnes handicapées yi depuis le départ ci politique publique yi yëpp. Mooy également ñu leen di nattal te muy leer aussi, ñu xam natt boobu fan lay dugg ak yan lay jëriñ, muy am jeexital, ay évaluation yooyu yëpp il faut mu am ci. Beneen bi mooy aussi ñu góorgóorlu bu baax a baax ci tàggat waylaago yi. Waaye am na benn mécanisme bu nekk ci loi d'orientation sociale, ñu koy tuddee fonds d'appui aux personnes handicapées, article 47 boobu aussi buñ ko jëmmaloon dana mën a yombal li nga xam ne moom mooy financement projet personnes handicapées yi. Aussi programme yi ñu teg yu mel ni ay DER, yu mel ni 3FPT, yooyu ñu ngi am na lu ñuy def pour waylaago yi, mais il faut ñu gën a inclusif ci programme yooyu.
Jërëjëf Moussa Thiaré, président fédération des associations de personnes des personnes vivant avec un handicap. Ñu ngi leen di gërëm. Seen semaine bi dimanche lay jeex, foog naa.
Waaw, dimanche lay jeex. Ñu am yaakaar jeexale ko ca foire ba. Xam nga dañuy organiser benn foire, wax naa ko ci bi may tàmbali. Benn foire boo xam ne dinañ jaay produit pour personnes handicapées yi ñuy defar daal. Dinañ wane ne daal ñun, ku ñu jàppale daal ñu dem. Ñu ngi góorgóorlu ci suñu bopp.
Am na solo. Jërëjëf, jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata.
Mbuur géej ak li ko wër, li ngeen doon xaar agsi na. Soumari.com indil na leen boutique bu bees tàq à partir du 10 décembre 2023 pour tous vos achats en électro.